Sud FM, xibaar yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës foofee ca Ndaayaan, nekk quartier bu nekk ca Diourbel, Thierno Kandji. Askan wa fa ñoom ñoo daal di génn tey rangu ay morso yu xonq, bañ rek la nga xamante ne moom mooy seen benn terrain bu fa des, ñu daal di ko caxat-caxatee. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lu jëm ci wàllu dëkkuwaay, programme bi nga xamante ne nguurub Sénégal moo ngi koy waajal, duppee ko 100 000 logements fii léegi atum 2024. Lépp la nga xamante ne nag moom lañ ci war loole yëpp daal dina mat. Ki ko xamle di directeur promotion habitat bi nga xamante ne nag moo ngi dalal xelu askan wi, jàpp ne nag loole dinañ ci taxaw nu mu waree. Moom dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat te tënk ko leen ci ponk. Lu ñuy sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teelu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Tey nekk gaaw 11 fan ci weeru sulet atum 2020. Xibaar yi ñu doore ko nañ la ko waxee, dem ba ca Jurbel. Foofe askan wa yeewoo ca Ndaayaan, nekk ca benn quartier ca Jurbel. Foofe ñoom nag gis nañ ne benn terrain buñ fa amoon la ay nit daal di ñëw rek bëgg ko ngar daajo. Loolee nag jàpp nañ ne duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg, bañ ba tëdd ci naaj ba ut ku leen di bañ le. Adama Ndiaye.
Caxat-caxate bi nga xamante ne moom la ñuy def terrain bi nga xamante ne moom la ASC sportive yi nekk Ndaayaan doon footballé, indi na mer bu mag a mag ci askan wi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier boobu bokk ci Thierno Kandji. Samba Faye bokk ci collectif ñi boot askan wi dëkk Ndaayaan.
Dafa am fii réserve yoo xam ne dañ koo dagg, caxat caxatee ko, jëfandikoo ko ci anam boo xam ne dëppawul ak yoon. Lépp lu ñu waroon def nañu ko. Waxtaan nañu ak monsieur le préfet ay yooni yooni yoon, mais vraiment man taxawaayam xeeb naa ko lool nag.
Collectif boobu nag ñu ngi ñaan autorité yi ak société civile ñu wax ci balaa leneen di ci xew. Ndaw ñooñu nag la ñu bëgg moo di ñu delloo leen li nga xamante ne moo di seen moomeel.
Soxlawuñu lenn lu dul ku ñuy delloo suñu moomeel. Ñu ngi ci gën a yaakaar bu baax a baax a baax a baax le ministre de l'urbanisme, de l'habitat et de logement. Yaakaar ci également son excellence monsieur le président de la république Macky Sall. Yaakaar ci également tous les défenseurs des droits de l'homme, Amnesty International, RADDHO, la Ligue sénégalaise des droits de l'homme, ak képp koo xam ne rek yaa ngi xeex loo xam ne ak yelleefu doomu aadama la.
Collectif boobu nag nee na bu lii dakkul ba moytuwul dinañ gën a làbbali.
Ñu leen jaral ñun ñii jaral na leen ñu ëpp loolu. Suñu réagirul dañuy wax fii lu leer. Beneen yoon dinañu organiser une marche de protestation suivie d'un point de presse. Maintenant, s'il y a lieu maintenant d'enclencher une procédure judiciaire, ragaluñ ci dara. Dinañu dem ba lépp lu ñu yoon may danañu ko def.
Askan woowu fas yéene gal seen bakkan ci li ni mel ngir jafe-jafe yi ni mel mën a dàkk. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye. Ca booba jamono lu toll ci 100 000 dëkkuwaay la nguurub Sénégal daal di fas yéene bëgg a def niki atum 2024. Loolee nag lépp la nga xamante ne daal dina ci war, muy lëm muy lu jëm ci wàllu këyit ak yit la ca warloo. Loole jaarale nañ ko ci yoon, rawatina ci bindu ba. Directeur promotion habitat social moom moo ko xamle, di Mounirou Ly. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Camara.
Président moo ko waxoon buñ ko lii mën a bëgg na nag mu tabax 100 000 kër ci Sénégal yëpp. Loolu nag su ko président waxee dafa am ni ñu ko war a taxawee au niveau du ministère de l'urbanisme. Ki nga xam ne tey ministre mooy Abdou Karim Fofana, man maa le directeur de la promotion de l'habitat social. Donc dañ ko tëgg tëggin ba nga xam ne ni tey promoteurs yi bu ñu ñëwee dañ leen jox ay assiette foncière, jox leen ko gratuitement, aménagé ko, ne leen nag da ngeen tab 50 % kër yi nga xam ne ay 12 millions lay jar au maximum pour les Sénégalais, 20 % kër yoo xam ne dina jar ba 20 millions, ça c'est pour la diaspora, 30 % mu nekk ay logements yoo xam ne c'est des logements de standing. Ci lañ nekk nii nag, vraiment ñu ngi def liggéey bu rëy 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 ci wàllu pôle urbain yi, dagga xolpa, ainsi de suite. Am na ay sociétés yoo xam ne créé nañ ko ba pare, la SAFRU keroog, société d'aménagement de rénovation urbaine, nommé nañ le nouveau directeur général. Le fonds de l'habitat social aussi, xam ngeen ne nommé nañ ki ko wax ki nga xam ne moo ko war a jiite. Fonds la boo xam ne tey moom mooy permettre ki nga xam ne sax amul salaire, banque war ko mën a garantir pour mu am ci kër yi. Nga xam nga kër yi bu njëkk li taxoon mu xaw a jafe mooy banque balaa mu lay wóolu, balay lebal xaalis nga jënd kër, il faut nga am salaire. Te ñun ñëpp ay sénégalais lañu, kii day jaay caaf, kii day dawal taxi, xëy na xaalisam du jaar ci banque. Donc li ñuy wax démocratisation, n'est-ce pas, de l'accès au logement social moo tax ñu créé loolu, le fonds de l'habitat social, ba nga xam ne léegi même ñi nga xam ne sax ils n'ont pas de revenus réguliers, ñooñu fonds de l'habitat social boobu ba dal mën a jël en charge ba banque garantir leen ba ñu mën a am ci kër yi. Sori nañ ci lool. Plateforme bi tey dépassé na 300 000 inscrits, 100 000 lañ soxla, pour te dire que rek sénégalais yi dañoo soxla kër, waaye nag ñu ngi góorgóorlu ba ñu koy def ci Sénégal yëpp.
5 simili moo tegu ci 9 waxtu ca ñombaatu. Ñu àddu ci mbirum mbay mi. Foofee gis nañ ni itam lu jëm ci wàllub campagne agricole bi, lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub jiw ji ak engrais bi daal dina yemb, bu ñu sukkandikoo ci Sidi Ba mi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub communication ci CNCR. Jàpp na ne nag njëg li ak lu jëm ci wàllub engrais bi ak jiw ji, njëg loole la ñu war a wàññi, ndaxte jamono si mbas mi moom moo daal di laal béykat yi, ba tax rek loole bu fekkente ne wàññi woon ko nag dina am njeexital lool ci wàllub nawetu ren ji. Sidi Ba, ñu teewlu ko xab Souleymane Wane.
Gerte moom daanaka joxe nañ ko lépp ba mu jeex. Et fu mu toll nii ñu ngi ci tool yi, ñu ngi béy raadu nji mi itam daanaka sori na, su jeexul itam sori na. Et que ñu ngi jàpp ni daal bu amee yu des peut-être yenn wirgo yoo xam ni war nañ ko indi, ay wirgo yu mel ni sésame, gisuguma ko ci yenn point de distribution yi. Loolu daal daanaka moo des, mais ceeb bi aussi am na lu ñu ci jot, mboq mi aussi ñëw na. Et que jàpp nañu itam ren engrais bi itam nañ ci lu xaw a sakkan. Et que ñu ngi doon ñaan aussi nguur gi nu ñu indee engrais chimique bi itam nañ ko faratal indee ko engrais biologique, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi inscrire dans la dynamique de produire xeetu engrais boobu ngir ñoom it ñu gis seen bopp ci yëf yi. Waaye nag ñooñu suñu engrais bu mel noonu loo xam ne lii du chimique. Matériel bi itam neewoon nañ dinañ ko indi, mais mun nañ xam fuñ ko yóbbu ak ñan naka la ñu war a def ba jot ci. Dellu nañ daan nañ ko indi waaye du doy. Ren nag ba tey gisaguñ ko ci àll bi, xamaguñu fuñ ko dénk. Jafe-jafe yi mooy yooyu moo yaakaaroon nañu dinañu wàññi njëg jiw yi, yaakaar nañ dañu wàññi njëgu engrais yi à cause de Covid 2019, mais wàññiwuñ ci dara. Et que li ñu ko doon jaayee lañ koy doon jaayee. Et que ñun béykat yi am nañ ci ay jafe-jafe yu métti, surtout ñun ñu COPEOL jàppale woon, jox ñu jiw, jox ñu engrais ba mën a dugg ci nawet bi, te nawet bi nawet. Nu ñaan nguur gi, nu ñaan président de la république ci mbaaxam na dimbale fayal béykat yi seen bor. Béykat yi amel nañ bor COPEOL, bor bu am solo. Li ko waral COPEOL rek mooy bërëb boo xam ni nangu na jël ay milliards dugal ko ci àll bi. Du banque moo ko def, du keneen moo ko def. Te ñaan nguur gi mu jàppale ci Covid 2019 ngir bor boobu mën a denc suñu loos. Loolu daal mooy tawat bu gën a fës ci béykat yi, ci li ñuy wax ak li ñuy tawat ci jamono yi. Bor boobu nañ leen ci dimbale ba mu mën a deñ.
Sud FM.
8 simili foofee ca quartier Jaxaw, Thiès la nekk. Foofee wàccaayu tabaski bi la ñuy àddu. Gis nañ ne nag 20 fan gën gaa néew moom moo des ci li nga xamante ne moom mooy tabaski bi. Gis nañ ne itam lu jëm ci wàllub xar yi lañ fa daal di soxla nag matalewul, ak it lépp lu jëm ci wàllub dara li jafe-jafe ya fa nekk bokk na ci jafe-jafe ndox ak leneen. Thiès, Babacar Ndaw.
Fi ak 3 ay bés tabaski 2020 ñu war ko amal ci jamono mbasu Covid 19, tax nag sàmmkat yi seen bopp jàpp nañ ne loolu de dina si indi jeexital, ne li leen si gën a sax a jaaxal jamono ji matuwaay yi moom jëlaguñ ko fii si Thiès. Ñetti bërëbu jaayukaay yi muy champ de course, Moussante wala Saam, benn matuwaay lañu jëlagul, du ndox, du courant, du setal bërëb bi. Alassane Codé Niane moom la ñu toftal si njiitalub daral bu champ de course.
Kar yi commencé nañu ñëw ci sécurité bi, dañu bëgg ñu jàppal ñu ci alkaati yi doy, ñu bëgg ñu jàppal ñu courant bu gaaw ñëw, ndox benn robinet lañu yor, benn robinet lañu yor.
Pour daral bi yëpp.
Daral bi yëpp benn robinet. Wuruñ koy nga jënd saret bari ko 700 wala 800 da koy jënd.
Bidon ñaata?
Bidon 10 dërëm la, seer na kat.
Bu dee région bu Thiès ren ñu ngi xaar 200,000 xar, ne jàpp nañ ne daralub sewxaay ak tubaatul am na si solo lool. Madame Ba Awa Sarr mooy chef bu service départemental bu élevage bu Thiès.
Waaw, département de Thiès ñu ngi xaar environ 100 000 têtes, 100 000. Ñu respecté mesures barrières yi, nañuy raxasu, nañuy porter masque, nañuy éviter dajaloo beeg tàncaloo bi, nañ fexe mu bañ a am ren. Ñu respecté la distance bi war a am entre deux personnes. Suñ ko defee daal, góorgóorlu ci bu baax, yaakaar nañ daañu def ni ñu daan tabaskee te jàmm am rek. Donc loolu la ñuy ñaan daal sunu mbokk éleveurs yi.
Jaaykatu xar yi lu si bare di joxoñ ñi nga xam ne ñooy mairie yi nan leen waroon toppatooye mu des si jamono joo xamante ne ren nawet lay tombeel.
Lu ñu jaaxal yëpp nag, démb maire es bu yónni foofu délégation di natt ay place bëgg a fayoo, loolu mosuñu ko gis, mosuñu ko nangu.
Leneen li nga xamante ne jàpp nañ ne jamono neexul ba tax na képp koo ko mën a jël dañ ne la na nga teel a jënd sa xar, day fekk nag nga yor ko, ne njëg yi moom jamono ji jafe na lool.
Kar yi ñëw am na foofu kar 125, am na kar 60.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw, xanaa ñu jël HLM route de Mbour dem ba ca Mbour. Foofee ñoom itam lu toll ci 50,000 xar la ñu daal di soxla, wante nag marché ya wala boog darel ya gisaguñu xar yi ni mu waree, te gis nañ ne itam ba xar ba fa gën a tuuti njëg 18, 10,004 lay jar. Babacar Sow.
Tabaski ci atum 2020 ca département bu Mbour, soxla nañu lu toll ci 50 000 xar ngir lépp yemb. Suñu sukkandikoo ci jëwriñ ji nekk ci bopp kuréel gi yore wàllum càmm gi ci département bi, Lamine Diagne. Waaye day gisaguñu nit ñu bëri fi nga xamee ni moo di ci daral yi, rawatina bu mag bi nekk ci quartier ONCAD. Foofee itam mburtu bi gën a tuuti 90 000 ba 95 000, gën ngaa néew. Ñu nemmeeku lu ni mel ci 10 daral yi nga xamee ni yu ci bëri ñi ngi nekk ci avenue principale Demba Diop. Préfet Mor Talla Tine, biñ ko ci laajee ci ana ndogal yi ñu jël ci tabaski ji, yéy na yàb ci daral bu mag bi nekk ci département bu Mbour fële ca Malicounda, li ñu ci tëral ren ji, rawatina nag aaye bi ñu fas yéene aaye ñi taxawaalu di jaay xar ci biir dëkk bi.
Tabaski bi mu nekk fête boo xamante ni bu am solo la. Ay nit dinañu dajaloo ci ay béréb, te ku wax loolu il faut nga wax wàllu cet, faut nga wax wàllu sécurité. Point de vente officiel yi nga xamante ni moom lañ daan am ci année yi ñu passé, ñu indiwaat ko, xool nan lañ ci dugalee ay coppite. Coppite bi ci njëkk mooy gis nañ ni ci biir Malicounda, gis nañ ni tabax nañ fa benn daral bu mucc ayib, mais ba tey jii nii daral boobu daanaka occupé guñ ko comme niñ ko war a occupé. Et au même moment gis nañ ni ci daralu Mbuur bi fi pegg ak tëli bi, nit ñi dañ fay ñëw teg fa jur gi ba nga xamante ni oto yi dinañ am ay jafe-jafe pour mën a dem ak dikk. Moo tax il faut que ñu xool nan la ñuy indee ay coppite daralu Malicounda, xool nan la ñuy def ba li ñuy soxla mën ko am, muy jaay lekk, jaay ay boutique, ay nit fu ñu dajee aussi, il faut que yooyu mën ci am solo.
Mbour département la bu nga xamee ni itam stefanke yi ragal nañu lool dunduk jur gi manqué, waaye préfet bi mi ngi dalal seen xel, Mor Talla Tine.
Mooy li jëm ci wàllu li jur gi war a jëfandikoo, parce que comme ni ñu ko xamee fii tawagul taw boo xamante ni dina tax ñax mën a am ci àll bi. Ba tax na jur gi pour ñu nekk situation bu baax, faut que ñu am lu ñu lekk comme ni ko yeneen département yi amee. Gis nañ ni fii am na xaalis boo xamante ni éleveurs yi ñoo ko moom, te jàpp nañ ni loolu war na mën a jariñ, mën cee jël dugalaat ko ci biir aliment de bétail, jagleel ko éleveurs yi.
Babacar Sow dañ ca jokko kenn fii ci Mbour pour Sud FM.
Tàggat yaram, xanaa ñu àddu ci coow li nga xamante ne daal dina ca tàbbi. Bokk na ci président club Linguère bu Saint-Louis, moo ngi sàkku ci club de football ak équipe traditionnelle yëpp ñu daal di mobiliser wu ngir rek jàppal tànk lu mu jàpp ne xeex lu mu jàpp ne mooy injustice. Moom nag àndut benn yoon ci décision bi nga xamante ne comité exécutif bu Fédération sénégalaise de football daal dina ko jël, daal di neenal la nga xamante ne moom mooy saison de football 2019 2020. Ñu teewlu ko moom Amara Traoré ak kii di Yves Tendeng.
Football, maanaam football, mbooloo moo koy def. Ku wax mbooloo wax nit ñu bare. Du Linguère du ki dem moom rek ci xeex bi, dana ci ànd ak yeneen naataangoom. Même bu fekkee ni ci li xew am na quelques yu tuuti équipe yoo xam ni dañuy kontaan ci décision bi. Maa ngi leen di woo ci ñu ñëw ak ñun, parce que li ñu dal tey mën na leen dal ëllëg. Parce que bi mu leen dalee ñoom, Linguère dafa solidaire, dafa am solidarité ak ñoom, wax ni d'accord ci décision bi. Décision bi mu d'accord mooy ñu wàcce, mooy kenn wàcc, mais nañu yéegee. Parce que monde bi yëpp, boo xoolee tout monde bi yëpp, àdduna bi yëpp, ku ne da nga am xolu générosité, maanaam joxe, séddoo, ñuy jox leen ceeb, ñuy jox leen diwlin. Même suñu dëkk sax ñuy joxe ceeb ak diwlin, mais ngi yàlla dañ jox suñu titre. Ñun laaj ñu ceeb, laaj ñu diwlin, xam lu ñu laaj? Ah, laaj ñu macaroni. Ñun lu ñu laaj mooy nañu jox suñu titre ak ñu moom ñu yéeg première division, loolu lañ laaj. Donc xeex bi, ah, président Babacar Ndiaye woo na ma, Mbaye Diouf Dia di ko remercier, Madi Touré, Pépinière, Rail ak donc vraiment ñu ngi concerné wu nang-nang pour maanaam dindi fii li nga xam ne décision bi nga xam ne baaxul ci football sénégalais.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi di Abdoul Maliki Bousso, bokk ci bureau exécutif Forum Civil. Bésu tey ji ñuy màggal lépp lu jëm ci wàllu xeex lii di guerre ci àdduna wërngël këpp, rawatina ci Afrique. Pexe yi nga xamante ne daal nañ ko nas fii ci mim réew, gis nañ ne nag la ca ëpp réew mi demut dikkut ci li nga xamante ne moom mooy xeex boobe, moo ngi wéy di des ci lii di zone rouge. Abdoul Malick Bousso, ñu teewlu ko ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Ñu ngi ak Abdoul Malick Bousso, yow bokk nga ci bureau exécutif bu Forum Civil. Tey ji bés boo xam ne dañu ko jagleel réew yi bokk fii ci biir Afrique di xeex ak tamit moytandiku lépp lu jublu ci wàllu guerre. Ñu bëggoon xam fii ci biir Sénégal lan mooy suñu tolluwaay ci wàllu xeex boobu.
Tey le 11 juillet, ni nga ko waxee, mooy journée africaine de prévention et de lutte contre la corruption. Sénégal naam yàgg na yëngatu ci xeex ger. Forum civil tamit dafa nekk ci ñi koy ñu xamee organisation ràññee ko ci xeex ger. Te bi ñuy fàttali président de la République bu yees bi, monsieur Macky Sall, bi mu toogee ci xilaafa yi du 3 avril 2012, am na lu mu waxoon ci réew mi. Dafa newoon yorinu réew mi daf ko bugg a teg ci yorin bu rafet, bu mucc ayib, ba nga xamante ne liñ fiy liggéey te mu war a dem ci askan bi, dañ koy tabaxee ci anam, defee ko ci anam yu rafet. Mooy lu muy waxee une gestion transparente et responsable des affaires publiques. Noonu la ko waxee woon. Te loolu commencé woon na ci joxe ay firnde, parce que def na lu mel na OFNAC nga xamante ne mooy saytu ger, code de transparence finance publique bi nga xamante ni UEMOA moo ko tëggoon, dugal na ko ci réew mi à travers une loi. Réactivé na CREI yi, mooy bi nga xamante ni tribunal buy saytu yorin bu ñaaw bi nga xamante ne mënoon nañ ko yoree mbiru réew mi. Cour des comptes réformé na ko ba loolu ja indil ñu li ñuy wax ay poñ yu baax ci benn indice international bu ñuy wax indice de perception de la corruption, mooy naka lay nit ñi di sentir corruption ci ab réew. Loolu nag am na loo xamante ne am na lu mu ñu juruloon, mais xool nañu 3 at yi weesu, Sénégal dafa tàggatémbe, doxul dikkul, ñu ngi yem fi ñu yemoon, 45 points. Loolu nag lu ko indil mooy que li laloon avancé yooyu dañ ci dellu ginnaaw, taxaw ci traque bi, naxasaayal justice bi, ba nga xamante ne ci perception nit ñi dafa mel ne suñu justice dafa taxawee kumba ndey am ndey, kumba amul baay. Donc loolu dafay gàllankoor ñi nga xamante ne moo war a jëmale gouvernance ci kanam.
Léegi ci matuwaay yooyu nga xam ne sax gouvernement bi teg na ko fii ngir xeex ci ni mu waree wàllu corruption, am na yoo ci lim te teg nga ci di wax ne tamit 3 at ngi nii ñu gis ne nit ñi daal gëmatuñu ne xeex bi mi ngi gën a tar. Ndax fi mu nekk ni loolu volonté politique la wala bokk kuréel yi ñu fi teg ñoom ñoo doxul ni mu waroon doxee?
Xam nga, kuréel bu ne am na lu koy doxal. Xëy na bi ñuy doxee am na lu ci manqué, ñu war ko mottali. Volonté politique bi tamit dafa xaw a paan, dafa sooxe, faut que ñu pousse ko pour mu tàkk. Dañu yaakaar ne gouvernement bi dafa war a jëblu ci ay mbir yoo xamante ne yaakaar nañ bu ci taxawee, Yàlla dina ci def léegi léegi li ñu soxla ci bonne gouvernance ñu am ko. Mooy convention bi Union africaine tëggoon di xeex ger, ñu koy jëfee niñ ko waxee. Te mu jublu tamit ci li ñuy wax ratification charte africaine bi nga xamante ne moom la Union africaine tëggoon, jagleel ko démocratie, élection ak bonne gouvernance, te ñu tëggoon ko depuis 2007 ba léegi Sénégal ratifié wu ko. Ñu ne aussi am na loo xamante ne ñi nga xamante ñooy ndawu nguur gi, ñuy wax fonction publique, dafa am code général d'éthique et de déontologie bi ñu leen jagleel, jot nañu finaliser ko, ab adopté ko. CREI bi nga xamante ne am na lu ñu laab-laabee ne xëy na am na fu mu yem, dañu yaakaar ne jot na ñu transformer ko en une cour de répression des infractions économiques et financières, gën ko dooleel, gën ko jëmmal, ba nga xamante ne buy àtte boobu, kenn du ci am looy yëy yàbbi. Tamit war nañu jublu ci ni ñuy financer parti politique yi ak campagne électorale yi, mooy fexe ba nga xamante ne nit ñi yëngu ci politique bi, ger mun leen sore wala mu ger leen bañ a yomb. Tamit Sénégal dafa war a jublu ci adopter définitivement benn loi sur l'accès à l'information bi nga xamante ne citoyen bu ne di nga am sañ-sañ am ay information ci yorinu réew mi ak ci xibaar yu munti doon, bi nga xamante ne boo ko jotee di nga xam ci lan ngay ne, ci lan ngay yëngu, ci ban réew nga ne ak ban xeetu taxawaay nga ci war a am.
Léegi ñu gis nag ne ci jamono ju ñu nekk nii ak mbas bi di Covid 19, économie yu réew yu bëri dafa nërmelu. Suñu bos tamit ci li ni mel la nekkee. Ndax tey jii am na plan de relance boo xam ne war nañ ci mën a sukkandiku ngir war a mën a taxawalaat suñu économie?
Ah, jërëjëf. Plan de relance moom mënut a ñàkk. Xam nga, réew moom bu demee ba nërmelu, mbas mi daanu ci àddina bi ci anam ni mu ko daanoo, laal réew yi nga xamante ni ñooñu ëpp doole, ba ñooñu di fagaru, ñun tamit war nañu dellu fagaru. Mais bi mu dalee suñu kaw, am na lu ñu taxawee. Président de la République am na ci lum ñu woowoon nañu dajale suñu doole ak suñu xel ak suñu xalaat pour xeex mbas mi.
Am na alal bu takku buñ ci dugaloon, war nañu saytu nu mu demee ba xam est-ce que dugg na fu mu war a dugg, est-ce que jaar na fu mu war a jaar, est-ce que yegg na fi mu waroon yegg. Beneen bi mooy bu ñu génnee ci loolu, naka la ñuy relancer suñu économie. Yaakaar nañ ne plan de relance boobu war na au moins tabaxu ci tabax souveraineté économique ci réew mi. Ñu xool ne wéet nañu loolu ci yenn anam yi ci war a mun a jox Sénégal mu lekk, war a faj Sénégal yi bu ñu feebaree, war a jàngale ndaw yi, war a tabax ressources humaines yi pour ñu mën a gàddu développement réew mi, war a investir ci ay programme ak ay projets yoo xamante ne mun na suqali réew mi, mun na suqali doomi réew mi. Yooyu ñoo war a nekk au nœud de ce plan de relance. Xëy na ci jëmmi jamono buñ ci wootee ndaje, dinañ kàngaamu forum yi liggéey ci question économique yi dinañ indi ay propositions yu leeral ci mbir moomu.
Abdoul Malick Bousso, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñu fàttali ne yow ci bureau exécutif bu Forum Civil nga bokk.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Tey kon tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Asalaamaaleykum.
Bonsoir Birama Ndiaye. Man de duma ci bokk, waaye bu tooñ amul rek fayu du am. Di ziar saa si mbubb, di nuyu bàcc siis Birama.
Waaw.
Bëggoon bokk ci débat bi. Comme que tey antenne libre la, damay taxaw ci mbiru suuf yi. Mbiru suuf yi, état bu Sénégal moom moom suuf yëpp. Ñi di wax seen maam, sunu maam, kenn la maamam moomul dara. Mën naa la jox benn firnde. Baye Seydou Thiaw, sunu maam, xalif général de Layène, yàlla na ko yàlla yërëm te yéexee ñu. Unité 1 ba 26 la Senghor daf ko attribué Senghor ni ko jox ko Sénégalais yi ñu dëkkoo ko, laajul benn dërëm. Du dëgg te foofu titre foncier fa la wulee ñaay. Unité 1 ba 26 laa la wax nag, du dëgg. Kon ñii ñuy wax yëpp ay waxu yàq la. Babacar Ngom Sedima, dama koy féliciter di ko jàppale. Ñii di ñekk di wax ñëpp, ñooñu dañuy politique, xam nañ fa ñu bokk di xamb population yi. Yeewu leen, ngeen xool seen intérêt, ngeen bàyyi politiciens yi nga xamante ni duñu gagné, duñu noppi. Birama, yàgg naa la wax ne coow li du fi jóg, kanam la jëm. Gars yi dañuy bëgg a falu te xamuñu yoon bi. Président Macky Sall, gàcce ngaalaama, dafa ñëw indi CREI, yee CREI da doon nelaw mu yee ko. Ku bëggul lëndëm, bu bëggul lëndëm du ko yee. Indi OFNAC teg nii pour ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. Mais gars yi, maam Cheikh wax na ko, yàlla na yàlla fayal ñu ko, nee na tuuma ci yeneen yi ba léegi tuuma du fi jóg, kanam la jëm. Mais nag fi ñuy waxee mooy yàgg du yàq, day dindi tuuma. Président Macky Sall dafa ñëw di defar Sénégal. Élection bu ñu dem mu jël lépp, ñu dem Fatick mu jël lépp, dem Kaolack mu jël lépp, nga ñëw Thiaroye mu jël lépp. Lan lañ bëgg? Population yi président la ñu àndal. Ñoom bu ñëwee naan askan bi, askan bi, di jaxase population yi ak Macky Sall. Président Macky Sall, gàcc ngaalama, du ci adversaire u kenn ci ñoom. Élection bu fi jaar, fañ-fañ ne leen, waccaataa ne leen, ba ci élection yu mujj yi daf leen bàcc bàccal, nelaw ba 6 heures mu bàcc bàccal leen. Lañ bëgg? Président dañ koy jàppale, dañ koy sant, dañ koy gërëm. Nañu taxaw débat yi ñu war a posé mooy pandémie bi nga xam ne ngi ravagé Sénégalais yi. Loolu la ñu war a wax. Tabaski baa ngi ñëw, marché yi day xat, dara day xat, na gars yi gën a moytu takk masque yi, dandante lu sori. Loolu mooy dëgg. Mais li ñuy wax ñëpp ay waxu politique la ñuy wax. Ku wax feeñ balaa may dee ñu naan dugg na fi gën a fi. Ma ne maam Cheikh wax na ko, mbel mbel ci dafa war a arrêté.
Jërëjëf Mbaye Lay ca Cambérène. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Alaaji Ibrahima Ndiaye wala Ibrahima Diop?
Aha, Alaaji Yankoba.
Njaaxaanaay caajaay de moo lay siyaar. Di siyaar sa technicien woowu.
Pape Laye.
Ginnaaw bi ma ñaanalee président la fan gudd ak wér, di ko ñaanal membre gouvernement bi. Xanaa di dénk askan ni ma leen daan dénk rek, nañu bàyyi yee fit Ci wax nañu bàyyee fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. La ma leen waxoon démb ak bërki démb rek laa leen di waxaat tey: président Macky Sall amul opposition, ay noonu. Voilà la preuve. Ñu fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génne. Man nag bala maa àddina guney Sénégal yi, jeunesse bi naan ñuy ñooy guney avenir Sénégal ëllëg, ñu ñooy taxawu Sénégal ëllëg. Ñoom li ñu xam bay Taxawu Sénégal dañ naan ñun ñoo gën a bon ci Afrique ëllëg, ci guney africain yi ëllëg, wala ñun ñoo gën a bon ci guney Afrique dans le monde entier. Ndax lu ñu xam ñoom toj ak lakk, agressé bañ ko ba ñi nga xam ne ay activistes la ñu xaw ma ay activistes jaxase nañoo agresseurs yi. Li guney Sénégal li ñu xam agressé, tux yàmba, jaay drogue, loolu ñu xam. Roy ci président Macky Sall, bari xam-xam lool, noppi lu bari, juddoo fii, yaroo fii, jàngi fii, ba nekk président de la République ci biir réew mi, mosu fee toj am nen. Kon gune yi nañu roy ci président de la République Macky Sall, moo gën ñuy roy ci ñi nga xam ne bu ëllëgee ki si biir seenum réew ci ginnaaw rek lay des. La ca dolli ko mooy nañu respecté masque yi, nañu respecté taxawaay yi ak toogaay yi, nañu respecté raxasu yi. Ña tëdd ca lalu hôpital yi de, ay alkaati yi solloo nit ñi masque tëdduñu fa, gendarme yi tëdduñu fa, te ñu ngi solloo nit ñi masque yi. Kon nañu respecté ñu bopp di sol masque yi, di raxasu. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku lu mu yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Yàgg fi te ànd ak wër. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ibra Ndiaye, Pikine Guinaw Rail mooy nuyoo.
Aha, ñoo ngi lay fay, Ndiaye.
Ñu ngi santal suñu borom bi tabaraka wa taala, di julli ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di ñaan jàmm ji di ko ñaanal Sénégal yëpp, di ñaan yàlla na yàlla def jàmm ci mi, rawatina ndaw réew mi, yàlla na saa borom teg ci yoonu siraatal mustaqima ci barkentu sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi may dégg, sëñ bi?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Bokk na ci li may njëkk a wax tey, njiitu réew mi laa koy adressé. Dama am xalaat boo da xam ne dama ko am depuis ci nguuru Senghor ba fii ñu koy waxee. Chauffeur yi nga xam ne ñoo nekk ci administration Sénégal, seen indemnité présidentielle chaque mois 5000 francs la ba fii ñu koy waxee. Ca nguuru Senghor ba léegi lu ne yokku na fi nag. May ñaan njiitu réew mi, indemnité présidentielle yi nga xam ne bii chauffeur fonction yi, fonction publique am nañ ko, ni ñu dimbalee li lay wurusol ñu yokkal leen ko. Ñoo ma ko ñaan, naa leen ko ñaan. Kon nag jàll naa message bi, président na ko dégg. Yaa ngi may dégg? Beneen bi ci des, yaa ngi may dégg, sëñ bi?
Waaw, yow laay déglu, waaw.
Dama dégg for naa ci wey nag ñu ne premier ministre dañ koy delloosiwaat. May ñaan njiitu réew mi, premier ministre bu fekkee dañ koy delloosiwaat, ñun ñoo ngi ñaan ñu defal ñu ko Aly Ngouille Ndiaye. Jolof mérito na doom ju yeewoo Jolof nekk premier ministre. Bu dee jàng am nañ ko, bu fekkee ne charisme politique bi am nañ ko, am nañ yar bi, am nañ teggi. Kon ñoo ngi ñaan président, premier ministre bu koy delloosi nañu ko defar Aly Ngouille Ndiaye. Beneen bi ci sax mooy maa ngi ñaan ni yàlla may wërsëg, nañ dimbali ñuy jàng alxuraan ak ñi koy jàngale, rawatina daara Kokki. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ibra Ndiaye, Pikine ginnaaw ray. Ñu daal di jël keneen biti réew, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, Sow.
Tout d'abord ñu ngi ba dama jàpp ne wàllu violence mën na nekk ci kaddu, mën na nekk ci jëf. Te saa yu ñu waxee rek feeñ. Ku ci nekk saa yoo waxee rek da ngay feeñ ci wax ji. Nit ñi xam nañ démb ak barki démb la woon. Di nga artu ba sonn, waaye di nga néew de looy artu ñoo xamante ne dañuy wax réew mi. Maa ngi gis tey manifestation bu doon am marché Aslem. Nga gis ay jaaykat yoo xamante ne defuñu dara lu dul wut li ñu yóbbu seen kër. Yàggoon fa nekk ay at depuis nguur gi falogul. Au lieu que ñu waxtaan ak ñoom, mais ay bombe lacrymogène la ñuy léegi ay saar yu weex la ñu yor. May yee Sénégalais yi nañu yeewu. Li mu bëgg fii tey moom Macky Sall mooy fexe ba tiitloo nit ñi la Firawna defoon, fastaxaffa qawmuhu fa ataauhu. Gis nga, boo tiitalee peuple rek dañ lay topp, ragal la. Te ñoom ñëpp ci lañ jëm. Boo gisee IBK mu ngi ci yoon woowu, waaye askan malien ba bañ nañ loolu. Moom mi mu ngay jéem. Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara jéemoon na bay wut remplaçant. Sénégalais yi nañu yeewu. Fa mu jëm 2024, troisième mandat la fay wëri. Te fii day fexe ba tiitloo Sénégalais yi ba ñu tiit pour 2024 mu bëgg la mu bëgg a def. Wasalaamu ala man ittabal huda.
Jërëjëf Jibi Sow. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Birame.
Aha, kooku?
Allo sëñ Birame, maa ngi nuyoo di siyaare, man la Babacar, maa ngi lay woo bitim réew.
Aha Babacar, waaw, yow la ñu teewlu, waaw.
Si journal bi léegi dama dégg comme état Sénégal seen programme boobu ñu yor 100 000 logements yi.
Waaw.
Mais man comprendre ma quoi, état Sénégal mu ndaka la mën a tegee benn programme boo xamante ni daf koo jox SN HLM, ñu koy wax HLM, di ko di ak BSS. Ñu créé benn coopérative boo xam ne dañ faa woo Sénégalais yi pour ku ci bëgg terrain ñu jox la. Ñun presque suñ coopérative bi mot nañ 700 personnes. Ñu déposé suñ xaalis, ñii joxe nañ seen 1 million 500, ñii joxe nañ 1 million, ñii 500 000. Mais programme boobu ñu bëgg koo téye HLM, diggante HLM ak BSS bëgg cee tëddi, bëgg a créé waat beneen programme boo xamante ni pour jox ñeneen ay logement. Te ñun suñu xaalis mi ngi diggante HLM ak BSS. Parce que bu fekkee da nga bëgg a bokk BSS ngay dem foofu ngay inscrire su coopérative bi, ñu jëlale fa envoyé la BSS ci banque bi pour nga dem déposer fa xaalis. Nga dem déposer fa xaalis, ñu jox la carnet. Ngay verser ba heure bi léegi ñu ne teg ko foofu naan ay 100 000 logements. Léegi ñun ñu def ñu naan ñu toog di xoole quoi, en tant que état mënuloo ko dara. Mais loolu nañ seetaat li ñuy def. Nit ñi dañoo liggéey seen xaalis ñàkk ko, kenn mayu leen ko. Kon nañ seetaat seen programme boobu te jël 700 personnes yi bokk ci Sine Saloum bi, ñu seet ñu leen di libérer seeni terrain. Loolu laa ci amoon lu ma ci joxe ba benn yoon, incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf Babacar woote foofee ca biti réew. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Pape Lay, kooku yegsiwul wala dafa am jafe-jafe ci wàllu jokko bi. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Sëñ bi.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant bu baax. Noo tudd, fooy woote?
Sud FM la.
Waaw, yaa ngi ci biir, waaw.
Waaw, ma ne.
Fan ngay woote ak noo tudd?
Maa ah.
Fan ngay woote ak noo tudd?
Maa ngi wootee Jaksaaw fii.
Jaksaaw.
Waaw.
Waaw, acca, noo tudd?
Amath Fall.
Amath, yow la ñu teewlu.
Ma ne.
Waaw, nga ne.
Dafa am lu xew ci sunu koñ bii tey, lu doy waar.
Lan moo fa xew?
Benn xale bu xam ne dafa nekkoon, dañ ko bay ci njéggal bi passé. Allo.
Waaw, dañ ko Waaw.
leen gracier. Benn xale bu góor boobu yaayam la dëkkal ak magam bu jigéen. Muy wax ñooñu danaa leen rey, danaa leen rey, bala may dellu saamee danaa leen rey. Tey mu ba max yaayam mu daanu, ñu woo police, police mu ne lundi lay ñëw.
Lundi ban? Ginnaaw suba.
Waaw. Loolu ku ko mos a dégg? Léegi bu dee nag. Xale baa ngi fii Jaksaaw, police ñoom xam nañ ko, ñu ngi dëkk, ñu ngi quartier Mor Gueye. Woo nañ police Sicap, police Sicap mu ne moom ñu ne lundi la ñuy ñëw. Allo.
Waaw, yow la ñuy teewlu, waaw.
Ah waaw, loolu daal moom yéeme na daal, te buñ bayee ba jiyee am ñu doog a ñëw, loolu dootu am benn njëriñ. Xale baa ngi fii ca ngoon ba léegi mi ngi tafaar waa kër gi ay.
Aha, kon ñoo ko déggandoo, Amath Fall foofee ca Jaksaaw. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Xanaa médecin après la mort la ñu bëgg. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw alaaji.
Birama, naa def?
Sant, alhamdulilah.
Ndiaye, ma ne.
Aha.
Gis nga suuf soo ñu wax suufu Ndingler ak Jox.
Waaw.
Man daal li ma bëggoon yéen ngeen taal seen oto dem ba foofu ba def ay investigation, wax ñu fa dëkk dëgg dëgg dëgg, laaj waa Julax suuf si nekkal na ak waa Ndingler. Gis nga suuf soosu. Man ci jëmm jamono boo waxee dana da ngay def ay promotion foofu, mais foofu dama ko xam parce que dama am def foofu di ànd ak waa Caritas dafa monté ay forage. Jamono si suñu ñaar rek yi nekkoon ci Xaasim Ndour ak Abdourahmane Dieng, ñoom foofu côté boobu lañu nekkoon. Lépp lu fay forage Caritas moo ko bën doon joxe suuf yi. Mais suuf si ñuy wax noonu naan waaw Ndingler comme suuf si kenn musu ko béy. Suuf si kenn musu ko béy ak forêt bu nag tat. D'ailleurs bu fekkee ne si dem nga fa, boo fa demoon tey da ngay fekk bil yi ak pokola yi di defar àll boobu. Gis nga waa ji bi ñu ko joxee tool boobu def na fa ñaari forage, ëpp na 7 at mu bàyyi ko foofu. Boo demee da ngay dem ngeen station oto ngeen dem ba fa ngeen laajte, mais fi nekk nii c'est-à-dire Toog Ndakaaru wala nekk di wax taxul mu leer. Da ngeen jël oto ngeen taal ko dem ba ci zone boobu ngeen laaj la fa xew. Gis nga Ndingler googu. Am na ñu fa jëwoon doon béy ci wax dañ am na kuñ fa yeew lu mat journée entière. Journée entière dafa dugg di yoon ba ñu jàpp ko yeew ko foofu ci forêt boobu. Loolu am na fa. Bu ko defee ni ñu nekk Ndakaaru wala nekk fii nag li ñu wax ne demul noonu ne la demee. Gis nga mbir bala nga koo wax da nga koy xam. Li ma la wax lu ma wér la, ma dama fa daan dem di ko exploité. Suuf si boobu waa Ndingler moomuñu ko. Te gis nga fi ne bu ñu waxante ba xañ ko waa ji koy bay nii, diggante Ndingler ak Jilax danañ xeex xeex bu métti, man maa la wax lii. Kon waa ji bu fekkee ne léegi am na moyen defar ko, bu koy exploité, Ndingler dinañ ci am, Jilax am ci, muy wërsëgu seen zone boobu. Waaye di wax di wax pour yàq rek, di wax ñu naan lii xaw ma société civile la xaw ma. Ñoom nañu bàyyi li ñuy def lu bari li ñuy wax bi day wa kitaab xamuñu li ñuy wax. Man sama wax dañu yaakaar dama promotion, wutuma promotion de, man wutuma benn promotion. Man dama am am naa ko pa li ma ñàkk ñàkk naa ko, mais lu ci bari damay wax man damaa war a benn zone dong ma Sénégal xaw ma ki daal mooy côté fleuve bi, mais bu dul loolu amul fooy wax Sénégal du ma fa intervention.
Jërëjëf El Hadj Gora Ndiaye ca Sébikotane. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Biti réew 33 841 22 33 bu ngeen wootee te ngeen déglu ci téléphone bi.
Allo, asalaamaaleykum.
Sëñ bi, wàññi rajo boobu. Maaleykum salaam.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Ay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Allo.
Allo. Allo Jibril.
Allo sëñ Ibrahima.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar, waaw seen.
Jibril Sène la.
Waaw. Yow la ñu Waaw, yow la ñu teelu, waaw.
Jibril Sène la. Voilà, ñu ngi lay nuyu di la jottali nuyoo waa Nax Neex. Waa Kaba, waa Ndengleer, waa Nduuf, Altu Ndangal ma Mbarjaak ak Bawol gépp.
Ndengleer de siw na.
Sëñ Ibrahima. Ñun de man dinaa waxaat ci suuf si ah.
Waaw.
Maanaam wax neex na mais nag dégg ko raw. Su nit waxee dañuy analyser wax ji xool ba xam fa ñuy waxee. Ñun on n'a rien contre Babacar Ngom wala qui que ce soit. Parce que nag ñu jox ab Sénégalais moo ñu gënal ñu jox koy tubaab mbaa jox ko ay chinois. Dañu ne nañu xool anam yi ñuy joxee. Su ñuy joxee ci suuf, ñi koy joxe nañ def enquête ba ca war. Ba xam suuf si ndax am na ñu koy jëfandikoo wala déet. Ba xam cosaanu suuf bi wala déet, ñu laajte. Ba nga xam ne bu ñuy joxe suuf bi kañ koy jox da koy exploiter te du am benn coow. Àll bi yaatu na, ñoom ñoo ne àll bi yaatu na. Thiès ba Ndakaaru àll la, àllu kaañ bi dong kenn mënu koo bay bu mu jeex. Fuuta gaa ngi nii, àll baa nga fa ne xus, feneen ak feneen noonu, feneen noonu, feneen noonu. Mais nañu def enquête bi war. Ba nga xam ne suuf si bu ñu koy jël duñ lor kenn. Mais xam nga su ma déggee ñu ne voilà ñi ñuy wax ay ñaari fas la ñu yor wenn mbaam wala machine la ñu yor, mënuñoo bay nangam. Léegi lan lañ le petit paysan moom mu dee ci petit paysan rek, benn fas ñetti kali gerte. Mais nañ dawal yërmande fii, borom bitig mbagg boo fi xal xol xar xol ba di nga ko fekk magasin. Kon nañu bàyyi nit ñi xel. État li ko war le petit paysan mu accompagner ko ci koppar, ci moyen ba mu mën a doon un grand agriculteur. Loolu mooy yoon. Ba pare ñu naan wala day recruter ña fa dëkk ak nangam, mais ci kaw ban anam? Ki yoroon toolam luñ koy recruter, maanaam ils seront de petits manœuvres agricoles kese, amul leneen. On n'a rien contre Babacar Ngom wala keneen. Parce que investir Sénégal investir.
Waaw, jërëjëf Jibril Sène ca nax neex. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Ah, da ko jàllale Mbour kon.
Asalaamaaleykum. Allo. Kooku moo ngi ci leneen. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
Allo Ibrahima.
Waaw.
Man la Sabali, ça va?
Sabali, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant yàlla bu baax.
Aha.
Maa ngi leen nuyu di leen gërëm.
Ñoo ngi lay fay.
Ah, man naan dañ maa yóbbante si Macky Sall.
Ah.
Waaw, fekkee moom may dégg kay, man dañoo bëgg mu yónnee ñu ay ñu auditeur ñu xaalis bi ñu yónnee fi, xaalis diaspora bi ñu yónnee Espagne.
Seen ndimbal li.
Waaw, suñu ndimbal bi, parce que ndimbal ñu ne ndimbal.
Waaw, jot ngeen.
Bu nit ci soxla nga jox ko ndimbal, bu soxla doo ko jox non. Non, dañoo am fi benn gars bu dee te ñaar nationalité la am, am na nationalité Guinée, am na nationalité sénégalais.
Bu faatu, bu faatu.
Consulat bi dañ ko woo plus de 40 appel jëlul. Mooy fixe bi, mooy téléphone bi, kenn jëlul. Ñu wax ko ambassade Guinée bi, kooku mu ne ñoom amuñu, defuñu loolu, ñoom bokkuñ si affaire yooyu, duñu dimbali kenn. Léegi nag ñun dañoo tax dañoo Lu waay mun ak association yëpp. Contrat bi fa ngay fay, da ngay fay. Contrat bi 15 ans la, da ngay fay xaalis bi mu teew. Lu door koo suul. Te xaalis boobu lu ñu ko fay moo xam naa ne même bu dee gouvernement bi sax lu ñu wax dañ ko jàppale, xam naa ne mënuñu fay xaalis boobu parce que xaalis boobu dafa bëri. Te aussi même ndimbal yooyu li ñu wax gars yi, man fii ni Barcelone, fii Catalunya, sénégalais fii la gën a ëpp. Recensement bi ñu defoon 2019 fii Espagne, fii Catalunya, ñu ngi si 18 000 personnes. Mais ñetti laa si dégg ñi am. Association bu gën a mag bi fii la nekk. Boo ko wooyee sax da lay wax ne fii ñoom jotuñu xaalis bi. Man dama koy ñaan rek mu audité ko quoi. Parce que xaalis bi xaalis sénégalais yëpp. Bu dee xaalis Macky Sall la, man du ma si wax dara parce que moom moo ko moom. Mais lii moom tous les sénégalais moo ko moom. Man loolu laa ko ñaan mu audité xaalis boobu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sabali ca Espagne. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Alaaji Birama.
Waaw.
Allo Birama.
Alaaji, waaw. Adama.
Adama Dieng la, waaw, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi fi jaar ñëpp. Di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm, di nuyu sama mbokk rek Kajoor yi. Birama, man de damay ñëw rek ci 50 000 lampadaires yi nga xamante ni programme solaire la boo xamante ni état bu Sénégal daf ko initié. Vraiment muy liggéey bu am solo boo xamante ni mi ngi def liggéey bu am solo ci réew mi. Démb rek Touba wàccee dara lu toll 2000 su ma juumul ci lim bi. Ba liggéey ñu tàmbali ko ba dëkk bi macha allah, quartier yu bari yu lëndëmoon commencé na leer, ànd ko ak monsieur le maire Abdoulaye Ka. Vraiment mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ni ñu ngi félicité bu baax état bu Sénégal, di félicité président Macky Sall. Di wax ne ñu bàyyi ci xel dëkk àll yi comme lamp yooyu moom kenn ku ne xam na ci jant bi rek lay jëlee. Dëkk àll yi ba na dëkk yoo xamante ni ba na ngeen amaguñ courant. Man jàpp naa ne nag 50 000 lamp yooyu nga xamante ni ñu ngi koy def ci ville yi day mérito nag tamit ñu yóbbu ko ci dëkk àll yi nga xamante ni amaguñ courant, ndax it ci dëkk ci réew mi lañ bokk. Foofu it faaw ma taxaw fi, ndax it fu mel ni Kajoor ba nëga ni dafa am lu ñu fa doon bëgg te ba nëga ni amaguñ ko. Kon ñu ngi woo président Macky Sall ni ko na gën a bàyyi xel Kajoor, la commune de Mérina Dakhar, ndax bari na ay dëkk yu ne foofu amaguñ courant. Dëkk bu mel ni Dalax amagul courant, kepp Kër Keer, Kër Daaw kay, dëkk yu baree bari yoo xamante ni amaguñ courant. Dëkk bu ñuy wax Jokkali Mbakaat ma nga fële ci commune ba Ndande, nga xamante ni sama dëkk, sama village natal la. Dëkk yi ko wër yëpp la ñu wutal courant ba mu des moom amagul courant. Kon moom itam ñu ngi ci woo le maire de Ndande, Adama Fall, mu xool ba xam naka la ñuy def ba dëkk boobu mën a jot ci courant, ndax mbaam gàtt na waaye jur gi la bokk. Bu loolu jàllee tamit, vraiment dañuy rafetlu rek taxawaay bi nga xamante ni état bu Sénégal am na ko ci mbas mi. Di woo président Macky Sall nag, dégg nañ ni fa ñëpp ñu wax waxi remaniement. Maa ngi dégg sax sama xarit Ibrahima Ndiaye di wax premier ministre Aly Ngouille Ndiaye, mais ñun de Kajoor ñu ngi exigé ba nëga ni ku mel ni Moustapha Sy la maire Niakhène ñu dugal ñu ko ci gouvernement bi, ndax it kenn xam ne Kajoor amagul ba nëga ni ay responsabilité. Gouvernement yi fi jaar yëpp ba nëga ni amuñu benn poste ministère boo xamante ne ministre bu dëgër la. Kon ku mel ni Moustapha Sy la nga xamante ne expert comptable la, xam-xamam rafet na ak juboom.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi.
Waaw, sëñ Ibrahima, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Aha, noo tudd, fooy woote?
Waaw, Modou Asta Lo la, maa ngi nuyu ñëpp rek.
Aha, Modou Asta, waaw.
Waaw, di leen wax ci mbirum mbay meeg suuf seeg yooyu rek, ma ne comme la ma waxoon démb rek, bu ñu bëggee réew mi avancé, nañ fulaal mbay mi. Comme ni ko tubaab yi fulaale fii, jàppale seen i baykat. Buñ ko defee léegi réew mi avancé, ñëpp fàtte métti métti. Waaw, waaye bu fekkee dañoo topp rek di nga am kenn nit mooy bay, ay junniy nit toog, loolu moom du avancé réew. Tubaab yi fii boo ñëwee fii, nee naa la, waxoon naa leen ko démb, ñi am xaalis ñëpp mooy baykat yi, ndax seeni gouvernement da leen di jàppale, jox leen i xaalis, ñu am ay tool, mën a jënd ay machine di bay mbay mu wóor. Waaw, ñu def seen i usine di ko denc. Fii li ngay lekk lépp hiver bi, heure bi lañ koy bay. Bu heure bi ñëwee, li ngay lekk lépp ci noor bi lañ ko bay, dañ koy denc. Mais Sénégal ngay gis ñu bay lu dul jeex, lépp après day yàqu. Man maa ngi fi am at moo xam ne da ngay dem Mboro, dañuy wax saako suppame 100 dërëm lay jar. Ah, te bu nawet jotee nga jënd kilo suppame 100 wala 200 wala 150. Ah, noonu danoo war a ci mbirum mbay la ñu war a yëngu ak lu koy denc. Fexe ba loolu Sénégal yi ñu góor na ku bëgg a avancer Sénégal, boo duggee ci mbay, jàpp ci mbay mi, fexe ba mbay mi avancé, Sénégal dana avancé. Mais leneen loo mënti def, di tabax ay stade yoo xam ne amul la benn njëriñ, du génne benn 15. Leneen ñi ngay tabax yu bari génn mënut a génne benn dërëm, amul njëriñ. Di leb rek di teg ci loo xam ne du génne di xaalis Sénégal, amul benn njëriñ, du avancé. Mbay mi buñ ko pulaalee, Sénégal avancé. Buñ ko fulaalul, fii la ñuy toog junni, 2000 at, 3000 at, fii nu toll la ñuy toll di wax rek. Waaw, nan fulaal mbay mi, dimbali baykat yi, wutal leen i machine, wutal leen i forage ñuy bay noor ak nawet. Wax naa ko dem nawet, pomme de terre yi ñuy jële bitim réew ak i soble, ñàkk fayda passé wu ko, ndax mën nañ ko bay suñu réew ba mu doy sëkk ba dootuñu wuti benn fépp ci bitim réew ak lu mu mënti doon. Ndax suñu suuf mën na ko tey, lewet na, suuf si yomb naa liggéey. Waaye ñu ne fii rek di nga am bëgg a tabaxu bâtiment te.
Waaw, jërëjëf Modou Astalo ca Italie. Biti réew, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Nan la fi.
Asalaamaaleykum. Allo. Ñu jàll ci keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Sud FM.
Waaw, kooku.
Kii de As la, maa ngi wootee bitim réew.
As, waaw.
Waaw, jërëjëf, kooku Papa Laye.
Waaw, Birama.
Waaw, ah, Birama Ndiaye.
Waaw, yaa ngi ci biir, waaw.
Ah, maa ngi direct ah.
Yaa ngi Sénégal yëpp a ngi lay déglu ko.
Ok, baal ma de, sama kii bi ma ne man de maa ngi ñëw Birama si coowu Ndengleer bi. Waaw, parce que monsieur Ngom dafa juum, parce que Sénégal aussi, li may njëkk a wax mooy état du Sénégal dañu war a bàyyi suuf si ñuy jaay, ñuy louer suuf si, sénégalais exploité ko, fay xaalis bi, sénégalais yëpp am ci même droit et même pied d'égalité. Mais su fekkee ay nit dañoo nekk ci suuf di ko bay ci seeni maamaat ba nëga ni benn nit ñëw, man li ma dégg ci rajo bi fan yi damay bugg a jooy. Agro business mooy lan? Agro business mooy ñii mbaam lañ doon bayee, mais monsieur Ngom ñëw na ak ay tracteur wala libanais wala indien wala whatever lu mën a doon. Mais dañu war a dimbali former les militaires yi nekk ci camp yi wala ñi nga xam ne agriculture daf leen intéressé, ñu dem wutal benn tracteur ñett, ñeent, juróomi village, xool état bi nan la leen di lebalee ay gasoil, ñu liggéey, bu production bi jeexee et ñu jaay, soit ñu fayee ko xaalis, soit ñu jox ko aliment boo ci lu ñu bay li mu mën ko jël jox ko ñi nga xam ne mooy prisonniers wala ñi nga xam ne ay cas sociaux lañu. Mais fekk ay nit yu doon bay, nga ne ñi mbaam lañ yoroon, man tracteur laa yor, naa ko jël, jël seeni doom di leen fay ay salaires yu misérable yoo xam ne dinañ fa nekk ba màgget, duñu mën a tabax kër, duñu mën a def dara. Loolu gis nañ ko ci Filfili, gis nañ ko ci feneen. Le cas Filfili, loolu beneen mbir la boo xam ne yëpp dinañ ko mës a régler ji. Nañu leen bàyyi suuf si nga xam dañ koy jël ci baadolo yi di dimbali ñi am doole. Am na ñoo xam ne am nañ 10 appartement, ñenn ñi am nañ lu ko ëpp, waaye nañu yërëm ñi amul benn néeg bu ñu fanaan. Gis nga nasaraan yi ñu nekk, bu ñu meloon ni di xalaatee nit yu ñuul yi baadolo yi ni ñuy def nii, nañ ma baal, mais billaahi wallahi kon duñu fi nekk. Birama, sénégalais sonn nañu. Da ngay gis ku yor njaboot, amoo sax néeg boo dugal sa njaboot. Benn nit rek ñu naan dañ koy build up, mu gën a nekk milliardaire, milliardaire fa wat. Fan la ñu jëm ak xaalis bi? Fan la ñu jëm ñun ñëpp? Nañu wut lu yem, ñu dund, ñu dimbalante suñu biir. Waxuñu kenn mu tibb sa xaalis. Agro business, xanaa man boo ma joxoon 10 tracteur nga def ma agro business, wala man damay leb fi ñaari tracteur, ma ñëw fekk waalo ñu doon bayee mbaam, ma nangu ko, ma ne leen ma an agro business laay def. Sénégalais yi nañuy xalaat, ñu bàyyi affaire farfarloo, loolu baaxul, nañu teg mbir yi ci dëgg. 300 hectares ak 200 hectares ak indien.
Jërëjëf As woote ca biti réew. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo tudd, fooy woote?
Man la Piri, maa ngi woote Tëngéej. Ci affaire Ndingler bi laa bëgg a wax. Waaw. Waxtaan leeral. Gars yi ñu ci bari dañuy waxee xol. Ndaxte ne ñiy wax ne lii teguwul ci yoon, dañoo contre Babacar Ngom, dañoo soxor, loolu njuumte la. Kenn bañul ku jël sénégalais jox ko mu bay, lu mu mën a bay mu bay. Li ñu wax mooy jaaduwul ñu jël lu mat 300 hectares jox ko kenn nit. Mu bu ko neexee mu exploité 2 ans, troisième année bi mu ne bàyyi na, ñu def ko mu ne titre foncier la, moo ko moom, ay doomam ki sëtam kii ko. War nañu seet bu fekkoon ne 200 personnes demandé nañu ku nekk 300 hectares. Ñi ko fi mën a exploité bari na. Bu fekkee ne ku bëgg exploité rek, bu ñu la joxulee titre foncier doo exploité. Mais fu ñu jëm bon, fukki nit rek seddoo réew mi. Loolu képp la ñu wax. Babacar Ngom liggéeykat la, mais juum na. Warul laaj titre foncier. Li xewoon ay fileeg yooyu yëpp ay erreur la. Est-ce que ñuy supporté Babacar Ngom dañu bëgg njuumte gi amoon ki gouvernement bi continuer ko? Na président taxaw taxawaay bu mat sëkk, annulé ko, ñu seet, ñu waxtaan ak moom ne ko bayal, ñu defal la ko sous forme de bail. Bàyyi saa yoo sonnee bàyyi keneen jël. Waaye 300 hectares boo ko joxee ba paysan bi gën a ndaw, bu demee banque ñu jox ko ay milliards.
Mu def agro business. Nañu bàyyi caaxaan yi, bàyyi parparloo bi. Réew mi dañ ko bokk. Jaaduwul ñuy ut ku ñuy faral naan kii milliardaire la, liggéey na lii. C'est vrai, am na mérite, mais jaaduwul 300 hectares yéen tamit ñu jox ko kenn nit ne ko titre foncier. Nañ ko jox mu liggéey, saa yu sonnee jox kaneen, bu ko neexee mu continuer ilaa yow mi diin. Ci njariñu réew mi la loolu. Waaye nag na ngeen nangu ne am na yoo xam ne jubul, jaaduwul. Lu ngeen far-far ngeen nangu dëgg, loolu la Yàlla bëgg. Bu ñu naxante, bu ñu jayeyante wala bëgg dara ci nit ki tax ñu jëli micro di wax loo xam ne lii dara tegu ci yoon.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ boobu woote ca Tëngéej. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum. 88 lay doon, 628 98 98. Aha.
Mr Birima.
Waaw.
Diop, na nga def?
Sant bu baax, Diop.
Ñu la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Ñoo ngi lay fay.
Bon, Mr Birima.
Waaw.
Bon, maa ngi félicité seen kuréel googu ñuy wax CORED, kuréelu journaliste yooyu. Déclaration boobu ñu def di méttetlu la façon dont Babacar Ngom noonu la defee conférence de presse, soi-disant conférence de presse. Dem tànn ay télé yi nga xam ne arrangé nañ ko ak certains journalistes, je peux les appeler journalistes véreux. Parce que su fekkonte ne moom li muy wax nekk na ci moom te muy dëggu, day def conférence de presse boo xam ne presse bi yëpp dañuy ñëw, du def aj xaaj ak seen. Bu ko defee mu wax li muy wax mu leer, ñu posé kay ay question mu tontu, Sénégal yëpp comprendre. Mais ba nga demee bay tànn sa certain presse rek, yaa anguille sous roche. Ñun bañu ñu kenn koo xamante ne c'est un Sénégalais pour ñëw développer suñu réew, mais ñun ku ñuy njuuj njaaj duñ ko nangu. Ñëw baaxal benn 300 hectares, ay baykat nekk fa, nga ñëw baaxal ko ne dama soi-disant dama leen di jàppale, fekk jàppale wu leen. Yow terrain bi nga bëgg a lewal te yow dafa goo fa benn travaux, dafa goo fa tous, dem ut similak sala nga ut sa titre foncier. Xam nga ne kooku njuuj njaaj la. Ñun nag bëgguñu sénégalais buy njuuj njaaj. Dañu bëgg sénégalais boo xamante ne day ñëw développer agriculture bi, parce que agriculture, pêche, élevage mooy développer réew, mooy base du développement réew. Ndax fii ma nekk ci Italie gii, après le Covid, pour relancer seen économie, lu ñu njëkk a wax, dañoo def benn Sonateria, daan ne étranger fi nekk dañ leen di may ay kayit pour ñu dem ci mbay mi, dem ci pêche bi, dem ci sàmm gi. Kon ñoom xam nañ fi ñu jëm. Mais Sénégal nag ña ngay njuuj njaaj suuf sa, ña ngay def ay pêche ba, ay licence de pêche, di joxe suñu suuf, agriculture, maanaam élevage bi anamu tey. Problème mu sax xar dinañ ko am, nee nañu ci tabaski bi di ñëw. Te Sénégal am suuf, am ndox, am lépp. Bu fekkoon politique bi état bi waroon na def, def na ko, kon du ñu jëggaani dara, kon am nañu autosuffisance. Baykat yi suuf si mënuñu koo bay, mais état moo leen di jàppale. Mbay fii en Europe, patron yi koy def dañoo am xaalis. C'est ça.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Diop woote ca Italie. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, waaw.
Sëñ bi.
Allo.
Noo tudd ak fooy wootee?
Oui.
Da ngay déglu.
Allo Birahim.
Waaw, da ngay déglu ci téléphone bi. Noo tudd ak fooy wootee?
Cheikh Bamba Faye, Ndiaganiao.
Waaw, Cheikh Bamba, waaw Faye.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñuy déglu Sud FM yëpp.
Aha, ñoo ngi lay fay.
Di wax ci affaire Ndengleer bi rek.
Waaw, seen dëkkandoo yooyu.
Di wax ne Ndiaganiao yëpp, wax dëgg Yàlla, am nañu lu leen metti. Ndax defe naa ne li nga xam ne tey jii dafa dal ci suñu bokki Ndengleer yi. Nga xam ne seen maam ak seen maamaat ci la ñuy doon bay di dundal seen njaboot. Tey jii mu mel ni néew doole wala noteel la ñu bëgg a teg seen kaw, nangu seen suuf ñu doon ci bay di dundal seen njaboot. Wax dëgg Yàlla, loolu metti na. Loolu defe naa ci jamonoy colonial la amoon. Jël ay jaam ut buum yeew seen baat di wooma. Dama bëgg président de la République, monsieur Macky Sall, mu xool ci waa Ndengleer yi lépp lu mu ci mën a def ci dimbale leen te ñi nga xam ne ñoo ci doon béy di dundal seen njaboot, ñu jox leen seen suuf. Babacar Ngom, defe naa ne 300 hectares, wax dëgg Yàlla, ñu jox ko milliardaire, ñi nga xam ne amuñu dara, amuñu dara lu dul di béy di dundee, ñu bëgg a nangu seen suuf, vraiment néew doole weesuwu ko. Ndiaganiao yépp nag tey jii ñu ngi ci ginnaaw waa Ndengleer, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw waa Ndengleer.
Li ñu bëgg loolu la ñu bëgg, li ñu bañ loolu la ñu bañ. Ñoom bëgguñu courant, bëgguñu yoon, bëgguñu leneen. Nañu leen bàyyi seen suuf ñu bay dundal seen njaboot. Lillahi wa rasulihi. Wax dëgg yàlla, lii ñu nu bëgg a teg day néew doole dong tax ñu duñu ko def, waaye yàlla moom am na doole, te loo gis lu nekk rek day jeex. Yàlla mayewul dara, day able. Kenn du dee di deyaale ay milliards, te da ngay am doole tey ba ëllëgee ñàkk nga ñàkk doole. Président Macky Sall na gëstu waa Ndiaganiao, na jàppale waa Ndiaganiao, na jàppale waa Ndengleer, ñu bàyyi leen ak seen suuf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Bamba Faye ca Njagañaaw, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, ñi woote ak ñu wootewul, ñi woote itam te jotuñu, yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti lu yees 5 simili, soxna Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi fete woon ci xarale.
Lii mooy sama yéene.
Yo, 2000 suma yéene ATMS
Lii mooy sama